Salaam sama gaay, dal leen ak jàmm ci Ndiaye 221. Waaw, comme tey dañuy di ko wan leen ndax ngay def pour utiliser ñaari application ci même temps, ndaka ngay mën a dugg ci ñaari application yëpp di ko utiliser ci même temps bi. Comme nga dugg WhatsApp ak Facebook, ñaar yëpp nga dugg ci, ndaka nga koy defee. Balaa loolu, dañ lay ñaan yow mi nga xam ne yaay doog a agsi fii, nga daal di abonné. Nga daal di abonné, da ngay xool ci suuf vidéo fi ñu bind s'abonner, nga daal koy cliquer. Su ko defee nga activer cloche notification bi, day tax bépp vidéo bu ñu dugal nga daal koy am. Ñoo ngi lay ñaan tamit nga seen vidéo bi, boo amee leen looy laaj mën nga ko def ci commentaire yi. Comme ñu dugg ci Facebook bi wan la, gis nga fi ne nii ñoo ngi ci Facebook bi nii di connecté, di koy utiliser nii. Après nga bëgg a connecté sa WhatsApp, comme ñaari application yëpp nga bëgg ci nekk en même temps di ko utiliser, comme ñaari yëpp, ñaari plateforme yëpp nga nekk ci, moo xam Facebook wala Instagram wala bu mën di doon, nag nga koy defee? Waaw, da ngay ñëw fii nii rek, fii nga daal koy cliquer mi sa côté gauche. Boo cliquer, gis nga, nga cliquer, gis nga, boo cliquer après nga xool ci kaw fii nii rek, deux barres yi ngay seen, foofu ngay bës. Mais en même temps du kii yëpp ko mën, comme application yëpp, surtout ñi nga xam ne dafa ànd ak téléphone bi. Waaw, bari na si yoo xam ne mënu ko. Waaw, surtout yi nga xam ne dafa wàccaale ak téléphone bi. Mais boo xoolee li si ëpp, application boo téléchargé moom, waaw, dana ko mën. Waaw, après nga bës fii fi ma la wax nii, mooy fii ngay gis ni moo am ñaari train ci kaw, nga cliquer ko. Boo cliquer si nga mu laaj la fii option ban application nga soxla pour utiliser ko. Ñu xool ay application yi yëpp mën ko, waaye si nga bii mën na ko, WhatsApp bi nga cliquer. WhatsApp baa ngi nii di dox. Boo bëggee connecté, nga ñëw si Facebook bi, boo si bëgg rek, moo xam boo nee nga def ni même temps xool fii, connexion moo xaw a yéex, moo tax mu kal noonu. Gis nga yëpp, soo demee ba kiyaat, mën nga dikkaat ci Facebook, ci WhatsApp bi. Même temps man beneen application it mën na ko. Boo ko bëggee changer, nga xool exemple, ñu xool fii beneen application, ñu xool, ñu dem xool Instagram ba xam. Loolu noonu la, exemple rek, seen Instagram sax mënu ko, du application yëpp ko mën, moo tax Instagram mënu ko. Ñu cliquer WhatsApp bi, xool Facebook, benn option lañuy jox Facebook ak beneen option bu ko fi ñu génn, ñu xool Google ba xam. Waaye gis nga fi ne ni mën nga connecté Google nekk ci WhatsApp. Ñu xool ba xam WhatsApp, TikTok mën na ko wala. Gis nga TikTok tamit mënu ko. Sama gars yi, noonu rek la, dangay ñëw xool fii, nga gis application boo gis mu defal la lii ci kaw rek, xamal ni mën na ko. Application boo mën di gis mu defal la lii ci kaw rek, boo ko cliquer, ñu xool fi ne ni WhatsApp, dem ci WhatsApp bi. Gis nga boo ko bëggee dindi, fii ci digg bi ngay bës, fii ci digg bi nii nga def nii. Xaaral ñu jël Facebook ba pare. Comme nii ñëw na, boo ko bëggee dindi, comme fii ci digg bi noonu ngay bës rek, yaa xool ci côté gi nga ko bëgg a jëmale, moo xam ni ci kaw wala ci suuf, ci WhatsApp wala Facebook. Gis nga sama gaay yi, vidéo bi loolu la woon. Ñoo ngi ñaan ngeen abonné te ngeen seen boo leen amee lenn loo leen di laaj, mën ngeen ko def ci commentaire yi.